Salaamaaleykum mbokku téléspectateur de 7 TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewul bi. Dina wax tey ji ñu ngi fii ci marché aljuma bu Sangalkam, fa seene waxtaane li nga xam ne mooy fëgg jaay, di si waxtaaneex ñi nga xam ne ñoo koy jaay, ñi nga xam ne ñooy jëndkat yi. Ñu dugg ci biir.
Man Doudou Ndiaye.
Loo fi liggéey, da ngay jaay?
Ay jaay yére, yére lay jaay, ci lay yëngatu. Di faj sama soxla, di def sama, ci lay def sama lépp daal, samay activité yëpp ci laa koy def waaw.
Njaay maa mi ngi dox.
Jaay waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Client yan yére la ñuy tànn jënd?
Waaw, ça dépend, gis nga saar yi fi jógee nii, da ngay ñëw soxla maillot, ñu jaay la maillot, wala nga soxla jean, ñu jaay la jean, wala nga soxla yeneen yi maillot yi, ñu jaay la maillot daal, lépp daal la ñuy jaay.
Ak seddaay bii.
Ak seddaay bi, wala nga soxla pull ak yooyu.
Nit ñi yan yére la ñuy gën a mën a lii?
Waaw, sedd bi moom mën naa ne sedd na, seddagut, parce que dañuy kii nii rek, dañuy jënd nii di teg rek, tey mu sedd, suba mu tàng, parfois ñu jënd ay pull jaay. Affaire bi, bagage bi daal mu ngi noonu, mënoo comprendre quoi, taxaw sedd taxaw benn place, tey day sedd, suba mu tàng, mais bagage moom dañ koy jënd.
Yenn saa yi temps bi da leen di nax, yenn saa yi mu tàng, yenn saa yi mu sedd. Mbaa yenn saa yi bal yi ngeen di wàcce du leen ci am problème?
Voilà. Non, du am problème quoi, ñun ba Sandaga la ñuy jëndee suñuy bagage kay, importé la, du bal quoi. Ñun importé la ñuy yor, bokkuñu ak bal yi quoi. Foofu la ñuy jëndee ay pull, ay jacket, ay ensemble blouson yi ñu ñëwee jaay ci luuma yi, voilà.
Mais yéen a ngi ci génn bu baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp daal, parce que bu ñu xëyee daal dinañ def suñuy frais, am suñuy desal suñuy weccet ñibbi, loolu daal lañ nekk di ci dóor waar waaw.
Di la jaajëfal.
Waaw, merci, jërëjëf.
Maa ngi tudd Khalifa, marché bi gën maa xamee si Wiz.
Ci Louise.
Waaw, Wiz. Waaw, dëkk nekk di jaayee Sangalkam si marché vendredi, marché jeudi, genre moo loolu noonu waaw.
Seetlu nañ fi yére jigéen kese nga fiy jaay yu sexy, xale jigéen ñi tànn seddaay bi, yan façon yére lañ la ñuy jënd fii?
Waaw, période bi moom xam nga dafa xaw a jaxasoo, seddul tey suba tàngul. Waaw, booy moom tey fan yii dañuy ñëw laal ensemble pull yi yu am capuchon yi, genre am ñoo xam ne ñoo laal bas large boole ko au collant yi rek dem seen yoon. Lii moom seddaay moom neex naa solo lii rek quoi, loo jaxasee da ngay dem, boo laalee bas large da ngay sañse, nga laal jean da ngay dem. Moo loolu moo tax damay mbere mbese rek laal body laal robe, lu waay sentir rek boo ñëwee fekk ko fi quoi.
Daal di laal lépp lu waay sant rek ñëw xoolal boppam.
Waaw, noonu la demee nag, lu waay sentir rek ñëw fekk ko fi, ndax boo jaxasee rek da ngay am dara quoi, moo loolu.
Mbaa fii marché vendredi mi ngi dox? Mbaa yéen a ngi seen bopp bu baax?
Waaw, neex waaw, neex na de, man de neex na ma ndax client yaa ngi ñëw par rapport yeneen dëkk yi ñoom Bambilor genre ay Noflaay boo yëpp fi la ñuy ñëw di jënd see. Waaw, man moom maa ngi gis sama bopp quoi, franchement booy samay xarit lañ waaw, nice.
Aminata Guèye ci marché Sam bi la Sangalkam bi laay jaayee, ajuma bu jot fii laay ñëw di jaay si.
Yan façon yére ngay andi wala yan façon?
Dinaa indi ay yére xale yu ñu ñaw, ay jupe ak taille basse, dinaa indi ay ensemble góor, dinaa indi ay mbaxane bébé, ay slip, ay caleçon yëpp dinaa ko indi.
Ci yooyu ngay andi, yan moo ci gën a dox, nit ñi yan lañ faratal di jënd?
Xanaa daal ay silibu xale yeeg mbaxane bébé yi daal moo ci gën a dox.
Kon daal marché vendredi bi yéen a ngi yaa ngi si gis sa bopp bu baax.
Ah, bariwul nag, njaay mi moom demeewul noonu moom. Njaay mi moom dañuy fortaatu rek, léeg-léeg nga xëy ba wàcc li nga fayee place sax da lay të, njaay mi moom demeewul noonu waaw.
Kon place yi da ngeen koy fay?
Waa, place yi kay dañ koy fay, weer bu dee dañ koy fay. Waaw, am na place 2000, am na place 3000 waaw.
Mais yenn saa yi mooy loolu day dëgër daal.
Waaw, day dëgër moom, marché bi daal li ñuy jaay moom li muy dëgër a ko ëpp, day dëgër moom.
Waaw, maa ngi lay delloo jaajëfal. Maa ngi tudd Badara Gueye ne waaw, jaaykatu fëgg jaay ñëw fii Sangalkam tey si luuma vendredi quoi.
Client yi yan yére la ñuy gën a faral, daa mel ni yére xale ngay jaay, yan la ñuy farataal di jël?
Waaw, yére xale lañ jaay, ça dépend si client nag. Am na ñoo xam ne mu ñëwee ay yére mag moo leen tax a jóg, am na ñoo xam ne ay yére bébé, am na ñoo xam ne ay boy yu am ay 10 ans, ça dépend daal si client bi daal waaw.
Léegi seddaay bi xale yi yan yére la ñuy tànn jël, mu doon tubéy mu doon yére yan?
Waaw, am na ñoo xam ne seddaay bi ay yére capuchon mooy yére yu am mbaxane, ay pull ay jacket moom la ñuy faral di jël ak ay tubéy, ay pantalon yu gudd waaw.
Maa mi ngi dox bu baax, nit ñaa ngi jënd bu baax.
Ah, ça dépend rek, des fois day neex, des fois du neex, ça dépend si client yi rek. Xam nga saa yi nii moment bi fi ñu nekkee nag xaalis amul ak dëkk bi nu mel moo tax quoi, des fois dañuy ñëw, mais ñu ngi sant Yàlla daal bu baax, jaay bi daal mooy loolu.
Morso ñaata ngeen di jaay? Ça dépend.
Waaw, yére 400 lañ jaayee, tubéy 100 waaw, moom lañ jaayee.
Tubéy 100. Mbaa yéen a ngi see gis suñu seen bopp bu baax ci marché ba?
Waaw, saa yi moom ñu ngi sant Yàlla. Xam nga saa yi nii boo nekkee jeune amoo si loo jàpp, tey ñu nekk si marché am na ñoo xam ne ay borom diplôme lañ, Mais xëy na seen Yàlla moo dogal amuñ liggéey, mais tey pour ñu bañ a def leneen loo xam ne Yàlla santaane wu ko, moo tax ñu nekk si marché bi di kër kër. Comme que instant yii nii gars yi dañoo war a mën a jàppale parce que fii nii ay jeunes rek fi nekk, ay jeunes yu gëm seen bopp. Tey jeunes yi bu ñu duggee si gaal yi dañ naan ay bëgguñ liggéey, te alors que tey ñoom bu ñu ñëwee fii nii di def seen i kurti kërti, yor seen petite entreprise, gars yi si boppam dañ leen war a jàppale, encouragé leen. Moo tax instant yii nii ñu ngi ñaan état pour mu bàyyi xam ne jeunes yi instant yii ñu ngi fi nii bëgg a liggéey. Tey bu ñu bëggee dugg si gaal yi ñoom ñu bañ, kon tey bu ñu ñëwee toog fi suñu dëkk di liggéey, la moindre des choses mooy war nañu mën a jàppale. Instant daal loolu daal lañ bëgg, ku ñu jàppale kese lañ soxla.
Yaakaar naa message bi jàll na bu baax, di la jaajëfal bu baax.
Ah ok, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen, jërëjëf.
Maa ngi fi, maa ngi tudd Fatima, maa ngi tudd Fatima, maa ngi sant Mbaax.
Te da nga ñëw si marché pour jënd wala?
Waaw, dama fi ñëw, dama fi jaar rek par hasard, waaw, pour xoolaale, découvrir, puisque man sañse rek laa bëgg.
Sañse nga bëgg. Ba baga baas yi nga bëgg pour sañse yaa ngi ko fiy gis bu baax?
Bien sûr, yaa ma gën a xam, maa ngi ci bal bi parce que damay dugg fuyete xool lu baax li rek sàjj ko, ndax ci moom laay wër, ci laay
Daa mel ni yéen xale jigéen ñi bali moo leen di gaañ, fëgg jaay, daa mel ni si ngeen di sañse.
Parce que lu yomb nga sañse, tubéy 2000, body 1000 francs, nga am lu am classe comme tey rek ni ma def lépp ci bal bi la, dëgg du neex.
Waaw, seddaay bi yan façon yëre ngay faral di jënd ci bali ak yan façon daal ak yan façon tubéy?
Ah, man seddaay bi damay bëgg di sol fermé, léeg-léeg ma def bas large bu gudd, def chemise, waa yooyu dafay baax, collant yi yaa ma gën a xam.
Des fois mbaa temps bi du leen ndax, parce que tey nga yaakaar dafa sedd, suba mu ñëw tàng, nga yaakaar dafay tàng mu ñëw sedd, mbaa loolu du leen ndax yéen?
Waaw, loolu de am na, waaye man moom xam naa fi may génnee, xam naa ni may naxaatee temps bi, yaa ma gën a xam. Damay sàjj rek mu dem te léppay rafet, léppay adapté wu ak temps bi nu mu mel rek ñu ànd ak moom climat bi, dëgg du neex.
Marché vendredi yaa ngi ci gis sa bopp bu baax?
Bu baax a baax, kontaan naa, affaire yi rafet na te moom laay wër marché bi, dëgg du neex, Sangalkam ëpp na.
Di la jaajëfal bu baax soxna si.
Merci beaucoup chérie, kontaan trop ci yow aussi.
Waaw, man de maa ngi tudd Modou Dione. Gannaaw bu ma nuyoo mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Man maa ngi tudd Modou Dione, juddoo fii Sangalkam, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi métier. Waaw, nekk fii ci garage atelier Guy Mbind Couture, incha Allah.
Mais daa mel ni tailleur nga fii ci marché bi rek nga fi ngay tijji, wala jour yi nga xam ne marché vendredi bi amul tamit di nga tijji wala?
Chaque jour maa ngi tijji. Marché vendredi bi kay mooy ñëw fekk ma fi, mooy dem bàyyi ma fi. Chaque jour ñu ngi tijji. Dimanche sax dañ koy liggéey su fekkee suñu liggéey xat na ba xat, bu fekkente ne xatul si la ñuy noppalu, mais chaque jour ñu ngi liggéey chaque.
Mais mbaa client yi ñëw bu baax, nit ñaa ngi ñëw ni ñawlu se?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, waa dëkk bi ma xam naa peut-être buñ ma seetaanee am na ci ñoo xam ñi ma dul xam moom, xam naa gan yi fi bees la, mais wax dëgg Yàlla xam nañ ma bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi si gis suñu bopp bu baax.
Daa mel ni tailleur yi damay faral ñuy dégg ñu naan événement ba événement la ñaw yi di gën a dox ci seen atelier.
Waaw, événement ba événement day am na ñoo xam ne xëy na si lay gën a bëri, mais ñun moom loolu moom santiruñu ko, wax dëgg Yàlla. Ñun moom Yàlla mu ngi suturaal, ñu ngi liggéey bu dee événement, bu nekkul événement ñu ngi koy yëg. Waaye nag xam nga événement lu dul événement dafa yemul. Événement si lay gën a dox, waaye nag même bu dul événement, wax dëgg Yàlla waa dëkk bi ñu ngi ñëw di wane ne ñun si dëkk bi lañ dëkk, ñu ngi ñëw di ñawlu si bu baax a baax.
Daanaka daal yéen a ngi si gis seen bopp bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi si gis suñu bopp.
Di la jaajëfal bu baax.
Ah, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Maa ngi tudd Samba Diouf, dëkk Sangalkam. Ah, man nag pour marché bi moom ni ma ko gisee nii moom vraiment baax na Sangalkam daal. Day yokk day yokk sukkur bi, day yokk bagage yi daal. Xanaa moom sax mu gën a continuer daal, dina baax lool waaw.
Yaa ngi dëkk Sangalkam ba marché bi di nga faral di si dugg di xool lu baax nga.
Waaw, loolu dugg baax di xool ay bagage, jënd ay yére ak ay cahier, ay bic yooyu daal. Vraiment c'est bon daal pour man waaw.
Yow ci seddaay bi boo doon jënd ay yére ci marché bi, yan ngay jënd yow par exemple? Mu doon tubéy, mu doon yére.
Non, man tubéy laa jënd rek, ay tubéy laa jënd rek, man ay tubéy laa jënd. Waaw, fekk jigéen ñoom jënd ay bool, ay affaire, xale yi ay sac, ay bagage laa jënd si marché bi daal waaw.
Ba seen prix yi soo seerul bu baax?
Non, prix yi seerul de, prix yi moom seerul moom, ndax moom xéwal la moom. Xam naa dañuy xéwale moom, loo am am yére, loo am am tubéy, loo am am bagage, vraiment c'est bon daal waaw.
Di la jaajëfal bu baax papa.
Ok, merci, jaajëf, yal na Yàlla fay.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la fay yow tamit. Waaw, marché vendredi bi moom Sangalkam bi, waaw, dañ fi indi ay tubéy yu baax di ko jaay booy. Waaw, parce que ñun ay ndaanaan lañ daal, buñ maree naan si ndaa la ñuy naan. Waaw, xale yi moom ñu ngi leen di indil ay taayit yu baax, di leen jaay lu rafet, lu civilisé. Yaa ngi dégg, parce que xam rek bëgg nañ lu sañ, ñu sañse lépp daal. Indi nañ ay taayot yu baax, ay boyfriend, yaa ngi dégg, ay cargo, yooyu yëpp dañ koy jaay wax dëgg Yàlla.
Mais daa mel ni ay jiir rek ngay jaay de.
Non, damay jaay ay super 100, ay balarge, yooyu yëpp dama koy jaay. Waaw, yooyu yëpp dama koy jaay.
Mbaa ci seddaay mi ngi dox bu baax?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla parce que dëkk bi moom instant yi daa jënd glace moom, parce que dëkk bi doxul quoi. Xam nga dëkk bi moom tàngul ñaangul, mais xam rek gars yi moom dañuy góorgóorlu, xam nga, parce que xam nga rek yaa ma gën a xam daal. Xam nga sutura daal moo fi am, mais dëkk bi moom bàyyi moom vraiment daa jënd glace daal. Waaw, noonu la demee daal.
Marché bi yéen a ngi cee gis seen bopp bu baax.
Waaw, Sangalkam wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax, ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax. Waaw, parce que booy vraiment bëgg nañ li ñuy jaay te chaque jour dañuy ñëw dañuy fekk fii ñu leen di jaay. Waaw, vraiment jox nañu suñ cër, xam nañ suñu valeur daal, parce que vraiment daal ay ndaanaan daal ñoo ñu fiy fekk daal. Waaw.
Di la jaajëfal bu baax, message jàll bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm. Seen liggéey bi tamit am na solo quoi, affaire bu nice la. Lii moom du temps moom ci kilin temps la quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare. Man la Demba Diop, jaaykatu fëgg jaay la ci fii ci marché vendredi. Man maay jaay kii yi, sortie blouson yi, sport bi quoi, boole ci ay t-shirt coton ak ay capuchon blouson yi.
Mais ci seddaay bi yan ñooy gën a mën a dox, nit ñi la gën a mën a jënd?
Ah, seddaay bi moom longue manche lañ bëgg ak blouson dégraisseur ak capuchon ak tubéy jokin ak tubéy blouson ak quelques bas quoi.
Mais mi ngi dox, mi ngi dox nice.
Waaw, ndànk-ndànk rek, doxul comme ni mu war a doxee, mais moom bu dee dañuy noté mën na noo passable quoi.
Marché vendredi yéen a ngi gis seen bopp bu baax.
Waaw, ah, ñun ñu wàllu sport bi moom ñu ngi gis seen bopp moom, ndax bu ñëwee lu mu boni boni danañ fi jaay dara quoi. Lu métti.
Yére nga xam ne sportif yi moom la ñu soxla moo gën a mën a dox fii ci marché.
Waaw, sport bi moom wax dëgg Yàlla am gars yi dañuy jënd moom, dañuy jënd quoi, waaw.
Waaw, di la jaajëfal bu baax.
Waaw, ok, merci.
Waaw, man Gora Diagne laa tudd, Gora Diagne.
Dan angoon ci marché bi, yan façon li ngay jaay?
Man yi laay jaay ay jaaru, ay seen, ay yëfi jigéen daal, affaire yi jigéen daal, loo xam ne jigéen da koy bëgg rek moom laay jaay.
Mbaa mi ngi dox ci anam bi ma yaakaar ni pour événement jub see rek lay dox wala?
Non, instant bi moom doxul noonu de, mais dina xaw a tane rek, di nga si sant Yàlla quoi, dina xaw a tane rek.
Client yi ñëw bu baax, ñu ngi jënd bu baax.
Waaw, ñu ngi jënd ndànk-ndànk, mais événement daal moom si ngay jaayee ni nga bëgg a jaayee, mais instant bi da ngay foraatu rek, waaw, ndànk-ndànk rek.
Waaw, yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax ci marché bi.
Waaw, ndànk-ndànk, des fois ñu ñëwee di gis suñ bopp, mais nag des fois nga ñëw tamit, xam nga affaire Yàlla rek moo yaa ma gën a xam. Des fois boo ñëwee doo mën ngaa lii loo jaay lu bari nga dem, beneen yoon da nga ñëwaat, ba ñëwaatee tamit mën nga foraatuwaat rek. Événement daal laa xam ne moom mooy loolu, dañ si jaay li bëree bëri bëri.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay delloo nuyu. Waaw, man nag tatouage kat laa, tatouage damay ñëw si marché bi tatouage quoi, ak ay pose cils, pose ongle yooyu quoi.
Pose ongle, ndax mi ngi dem bu baax?
Waaw, ça avance un peu ah.
Ça avance, client yi ñëw bu baax.
Waaw, client yi ñu ngi ñëw ah, ñu ngi ñëw quoi, surtout fin du mois yi ñu ngi ñëw normalement ah.
Dafa mel ni loolu ci événement bi jub see lay gën a dem.
Non, na cérémonie am rek, moom liggéey bi si ay cérémonie la dépendre quoi. Fekk ay cérémonie ñu ngi am moom dañuy liggéey quoi, waaw.
Mais bénéfice baa ngi ñëw daal.
Waaw, ñu ngi koy gis ah.
Yéen a ngi koy gis.
Waaw, ñu ngi koy gis parfois quoi. Waaw, c'est bon quoi.
Yàlla yokk.
Amiin, waaw.
Di la jaajëfal.
Yàlla na jàmm ji di sax rek, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis ngeen ko, li la ñu fi andiloon ci seen marché vendredi bu Sangalkam. Clients yi ku si nekk gis na boppam ak njaay mi li muy diverse ci biir marché bi yëpp. Ñii di jaaykat yi aussi ku si nekk mi ngi gis boppam ndax clients yi ñëw baax. Am na ñoo xam ne tamit gisuñu seen bopp ci mbir moomu la. Lii moom lañ fi andiloon pour reportage marché Sangalkam, di leen jaajëfal bu baax.